Est-ce que xam nga ne Arona Benga li mu def nii rey na ay bakkan yu bari? Diglul histoire bi ma leen nettali, li nga xam carrément que ni lii Arona def erreur dëgg la. Dal leen jàmm seen YouTube Mbaye procureur de la série sénégalaise. Tey dañuy indi benn histoire boo xam ne si ne dinañ ci jàngee carrément que ni Arona Benga def na erreur bu rëy a rëy ci lim accepté ak ni mu ko doxalee. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Arona Benga, li mu def nii dafa tombé histoire boo xam ne si ne mi ngi doxoon ci góor gi naan wax Xiisa. Xiisa dafa yoroon soxnaam, mais moom dafa doonoon ko xam ne daan tukki, daan dem mën a yàgg àll lool. Mais bu masaan tukki tamit daf daan bàyyi këram yaayam ak jabaram, mais dafa yoroon ak jur goo xam ne si ne benn sàmmam la fa bàyyi woon, moo yoroon jur gi di ko toppatoo nam waree toujours. Heure bu xëyee yóbbu leen ci àll ba, ba wàcc jot mu ñëw indi leen ci kër gi. Mais nag ngam ko Xiisa day tukki te daa mën a yàgg àll, léeg-léeg mu def un an ci àll bi jëm 2 ans. Ki nga xam ne si moo di soxnaam it parfois mu daan soxla boppam ndax jigéen la. Benn jour Yàlla dogal seytaane jay ko ba mu séq ak ki nga xam ne si ne moo di sàmm bi, jële ca ëmb. Bi ñu ci jëlee ëmb nas diir mi am 3 mois rek, dañuy teg Xiisa moom daal di jógee ci tukki ba ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee xam ne soxnaam dafa ëmb te leer na ko ne ëmbalu ko. Sàmm bi moom bi mu yëgee ne soxna si dafa ëmb, ci saas la daal di daw génn kër gi, kenn xamatul ci moom dara. Mais ki nga xam ne si moo di Xiisa nit la koo xam ne da daan dund sariha. Sariha sa jabar bu ëmbee ci biir néegu sëy, yaay bàyyi doom ji. Looloo tax nag ki nga xam si ne moo di Xiisa accepté doom ji, daal di noppi di dund ak moom. Mais ki nga xam ne si ne moo di yaayam rek moo xam li xew. Yaay ji xam na ne sàmm bi moo ko ëmbal, ndax Xiisa tegal na ko lépp, waxtaan na ci ak moom. Comme que diggante yaay ak doom la, tax nëbbul dara yaayam, mu wax ko li xew lépp. Ginnaaw ba waxee yaayam lépp nag, mu daal di sàkku ci yaayam ne ko secret bi na nga ma ko dencal, nëbbal ma ko, na dem bàmmeel, mais bu ko nit xam. Yaay ji tamit jàppale ko ci loolu, ànd ak moom, ndax doonoon na nit ko am sutura, nit koo xam ne seen kenn musu koo xamee xaawi sutura. Kon doom ji amoon na ci yaayam confiance lool ba wax ko secret bi yëpp, daal ci ànd ak moom, ñi ngi dund ak secret boobu noonu. Mais ki nga xam si ne nag moo jur doom ji, nekkoon sàmm bi, dem jëmmi jamono xelam nekk lool ci doom ji nga xam ne si ne leer na ko ne moo ko jur, ndax xam na ne moo seq ak kii ba mu jëlee ci ëmb. Comme ni muy dalee ñu bari, bu ñu ëmbalee daw, bu ñu ñëwee ba jëm mag, seenum xel daf leen di yedd ka ne dem leen ngeen jëli seen doom parce que yéen a ko jur. Bi mu ñëwee pour jël ci doom ji, yaay ji comme que daa bëgg protéger doomam, mu waxtaan ak sàmm bi, indi ko ci kër gi, dalal ko pour nax ko pour mu ñibbi. Mais sàmm bi bañ, lànk ne day gis doomam, il faut que mu yóbbu doomam. Yaay ji xool xool, amul benn solution, xam na ne su bàyyee sàmm bi dina dem ci kër gi te dina feeñal secret bi te it dina yàq famille bi. Yaay ji benn solution rek la gis, muy jëm a sàkkal pexe ki nga xam ne moo di sàmm bi. Ci la jëlee poson def ko ci lekk gi doon jox sàmm bi pour ganalee ko ko, daal koy tooke, sàmm bi daal di faatu. Léegi secret bi des ci ñoom ñett, muy yaay, doom ak jabar. Xale bi màgg yaru ci diggante maamam ak yaayam, ndax papaam ba tey muy continuer di tukki di dem ak a dikk. Bi màggee, maam ji yar ko ba mu commencé jëm mag. Comme que nag maam jee ko yar, dafa xaw a yar yarum maam, maanaam xaw a xamadi. Heure bu maam ji waxee benn rek mu tontu ko fukk. Bu ko maam ji yónnee, xale bi day bañ toujours. Moom maamam ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu. Benn jour maam ji woo ko, yónni ko, xale bi bañ, gàntu ko, teg ci wax ko kàddu yu ñàkk teggin. Kàddu yu ñàkk teggin yooyu mu wax maam ji yëngal xolu maam ji ba mu saaga ko, xamal ko ne carrément nii rek nga mën a mel, ndax si yaay dafa taxawaalu ba jur la. Déjà wax ji dal booy bi trop, affaire bi jaaxal ko, mujj ko attaqué maam ji, xas ko ne ko doo waxkatu dëgg, man sama papa ngi nii, sama yaay ngi nii. Mère bi tamit xolam jug, comme que sët bi moo mën a jug taxaw tiim ko ne ko yow maam doo waxkatu dëgg, xas ko, xol bi jug, mu wax ko carrément que ni sàmm bi sa baay jëloon muy sàmm ci kër gi mooy sa baay, amoo baay, sa yaay jëloon taxawaalu. Wax ko li nekk ci xolam lépp, yebbi ko. Bi mu ko yebbi ko li nekk ci xolam ba pare, xale bi moom it topp ko ne ko kan mooy sama baay? Comme que da ngaa mën a wax lu dul dëgg, kan mooy sama baay? Ne ko sa baay rey naa ko ngir suturaal sa yaay. Ne ko bu démb doon tey du ma ko def, ndax xale bu xamadiku nga, def naa erreur bu rëy, rey gi ma rey sa baay, te yow nga doon xale bu réew, xale boo xam ne si ne amoo benn teggin. Xale bi moom it daal di mer, ne ko ne rey sama baay ba pare watu li ma ci xas, ni nga reyee sama baay ñaa lay reyee. Ci la xale bi jëlee paaka jam maam ji. Comme que baay ji mi ngi taxawoon, gis na xale bi jam na yaayam, moom it ak xolam sot, ci la attaqué booy bi xeex, yaay ji di jéem a àtte, ci la bëmax yaay ji, yaay ji faatu. Xale bi moom it daal di jekku papa ji, daal di koy rey. Xam ne moom dong moo des ci dundam gi, dund gi neexatul, sëfatu ko dara, ci la mujj daal di xaru. Nga xam ne lan moo waral bakkan yu bari yi yëpp rot mooy lan? Yow góor jël nga décision suturaal sa jabar ci benn secret boo xam ne si ne warut a siiw, mais comme que waxtaan nga ci ak nit rek, secret ba déjà ibbeeku na, am nañu jot a xam secret bi. Donte ne comme que nit jot naa xam secret bi rek, à tout moment rek secret bi mën naa tas te mën naa yàq lu bari. Loolu lañ seetlu ci affaire Arona Benga. Pare na pour jël décision Ànd ak jabaram soutenir ko ci ëmb boo xam ne jurul doom ji. Li mu waroon a def mooy fexe ba Alice mi nga xam ne si ne moom la bokkal ndey ak baay sax bu mu yëg secret bi, ndax diggante jigéen ak jigéen la. Bis mën naa ñëw ki nga xam ne si moo di Kati wax Alice lu ko naqari, Alice wax ko histoire am ni mu demee, parce que bu baax su fekkee xale bi màgg rek, fin bi daal di tas. Ndax kay gis ngeen ne waxtaan gi mu waxtaan ak yaayam, xamal ko ne que carrément sama jabar dafa ëmb te juruma doom ji, moo yàq li nga xam ne si ne moom la doon denc. Ndax maam ji mer na, wax doom ji que ne nii nga juddoo, doom ji mer ba rey maamam, bàyyi xeex ak moom ba rey yaayam, doom ji wulutu ko reyaat baayam. Xëy na dundam gi moo ci des mu xaru. Léegi ñeenti bakkan yépp des ci lan? Secret bu wóotoon a yaatu daal di yaatu. Am na loo xam ne nit ki heure boo paree pour def ko sa àdduna ngir soutenir nit, dangaa war a fexe ba na yem seen diggante yéen ñaar, bu keneen xam ne yow kii am nga loo ko dencal, am nga loo koy nëbbal. Parce que àdduna dafa gudd tànk te doomu aadama yi ñëpp ay nit rek lañ. Képp ku ci mer mën ngaa génne loolu nëbb ay at, donte ne nekkoo koy xaawi sutura, mais mer moom ak boroom te moo ko ëpp doole. Boo xasee mer, c'est rare ngay gis nit ñu mën a mer maîtriser seen bopp. Ñu bari bu ñu meree rek danañ wax après lu ñu rëcc. Moo tax ñu bari bu ñu xuloo ba pare, buñ toogee am kersa, ndax wax nañ loo xam ne waruñu ko woon a wax. Moo tax képp ku am secret booy suturaale nit, nit ki lu mu la jege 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 jege, bu ko ko wax, na yem ci diggante yaa ki nga suturaal. Mu leer na la yow kii du ko wax te yow doo ko wax, kon secret bi du mas a génn. Mais bis boo demee ba nettali ko keneen, xamal na yow yaa génn secret bi. Na la leer na suturaale tookee, mais dangaa xaawi suturaal. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Erreur boobu rek la Arona Benga def ci biir série bi, mooy que kenn warutoon a xam li mu nëbbal Kati. Sama gars yi, histoire baa ngi noonu. Bëgg naa xam seen xalaat, naka ngeen gisee histoire bi ci commentaire yi. Maa ngi leen di déglu te di leen fa xaar. Bu dee ko bës na seen bi nag, abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Dañ fiy waxtaan actualité ak divertissement, boole ko suñu série yi nga xam ne si dafa am solo lool, dañ koy seetaan di gëstu ci histoire yi nga xam ne si dafa méngoo ñoom, di ko indi di ko partage ak yéen. Jaa ngeen jëf, ma leen jox dig dajee beneen yoon ci beneen vidéo ak Mbaye Procureur.